Ñii dans l'opérationnalité.
Recasement clientèle politicienne kese.
Tribune yéene kaay nee na fii réew mi toll, liggéey bi nga xam ne wax fa dëgg neex Yàlla defoon nañu ko ba dépassé lu bari. Sénégalais dépassé woon na xobet xobet, maanaam loxo si poos, génne xaalis joxe, ni ko réew yi mag yëpp di defee. Yow dootoo génne xaalis, lépp sa portable la, lépp sa carte la. Nee nañ foofu nag fu mu nekk génne nañ ci de. Fii réew mi toll nii ak taxe yu metti yii nga xam ne envoi boo def ñu dagg la ñaari yoon. Nee na lii moo tax nag sénégalais dellu nañu cosaan, dellu nañu cosaan, jëlaat seen xaalis dugal seen kalpe wala seen pochette. Xam naa sàcc yi moom dina leen arranger moom ne comme gëj nañu tafu ay greffage rek lañ doon sàccaax yooyu. Fu mu nekk nii nag xam naa dinañ
Réew mi li ñu yor doyut bay jël daal dëgg la.
Mi ngi nii.
Réew mi koo ci gis mu yor xaalis, yor na ab kiyam na la yu maire di takk.
Takk nafa.
Nafa, nafa, nafa.
Dellu nañ ci nafa yi, dellu nañ ci pochette yi. Maire yi dellu nañ seen lafu sër yi ñuy takk noonu. Sunu maam boy yi.
Ak condamné.
Waaw, ak condamné yi, lafu sër yi ngay ñëw takk ko ci lafu sër yi. Mi ngi nii, nee nañ fi mu nekk service de transfert yi moom yu ci bëri tëj na parce que mënatuñu dem.
Non, ma Ma rencontré benn, yéen sax xam ngeen ko.
Gisatuñu client.
Ci ñoom la bokk, ci nguur gi. Ci chef d'agence la. Nee na ma parfois am na montant yoo xam ne bu leen ko nit laajee, nee na moom day woote ci agence yi pour laaj kan moo
Kan moo ko ci am.
Mais man semaine passée rek dal na ma.
Da ngay bëgg a retirer, ñu naan la amul.
Déedéet, dañ naan li moo fi amagum, après ci kanam.
Après nga ñëw ñu joxaat la li des.
Semaine passée.
Loolu la ñuy dund, moo tax ñu ngi nii, gars yi dellu nañ ci pochette yeex lafu sër yi, dellu nañ ci li nga xam ne mooy karfa yeex nafa yi ak condamné yi. Dara waralu ko, nee nañ, lu dul taxe yi nga xam ne Ousmane Sonko moom moo ko imposé. Tribune yéenekaay moo ko wax, nee na taxe yi nga xam ne Sonko moo ko imposé, les populations utilisent de plus en plus loxo loxo, xobet xobet wala yóbbante pour remettre donc ou recevoir de l'argent. Bëri na ci ay sénégalais yu nga xam ne ni wax fa dëgg ne xel seen xaalis seen poche rek moo leen ci doy fu mu ne. Parce que boo dencee ñu dagg la te sa poche du la dagg. Nee na ñëpp dellu nañ seeni poche. Des taxes qui en rajoutent au fardeau du coût élevé de la vie. Ndax nag ku tey jii bu ma lijjantee bañ envoyé ma junni, junni boobu ñu dagg ci daggaat ca la may dese du bari, kon dootuma amatal njariñ. Moo tax mi ngi nii, lii la ñuy dund. Tribune yéen kaay daal dina ciy dikk jamono jii nga xam ne nag nee nañ selon les statistiques de l'agence UEMOA titre, le Sénégal nee nañ mooy deuxième pays qui a levé plus de ressources sur le marché des titres publics. 2224,6 milliards de francs CFA ont été engrangés. Lii daal ñu na mi ngi ni 11 858,8 milliards de francs CFA globalement levés par les huit pays émetteurs au bout de 12 mois, au bout des 12 mois de l'année, soit une progression de plus de 45,9 % par rapport à l'année 2024 où il était à 8127 milliards de francs CFA. Wàllum bor gi, Sénégal moo jël deuxième. En tout cas mi ngi nii levée bi. Yéen kaay bee ko wax, jaarale ko ci statistique bu bawoo ci agence UEMOA titre. Mu ngoog, Pape Ngagne Ndiaye dañu ko convoqué. Ay déclaration yi nga xam ne nee nañ président Doudou Wade téye jot na ko yëkkati ci émission boobu du Faram Facce. Tey jii nee nañ ñu ngi koy xaar sa sûreté urbaine.
Xëyub sept Boeing 747 mun di yam ak xëyitu cak-cak tamit.
Amante yem na ko fa dëgg. Ngontum avion.
Waaw, non, non, non. Non, dama lay expliquer rek ci li ma doon wax sànq. Moom mooy dawalkatu cag-cag bi moom peut-être un à l'heure ak deux à l'heure la mën a daw. Waaye avion bi moom mun na daw ay kilomètres et des kilomètres.
Waaw, day gaaw nag, day gaaw nag, day gaaw nag. Avion moom day gaaw nag.
Teewul tekkiwul ne kii dawal cag-cag bi dafa yaafus, tekkiwul ne tamit kële ngóora la.
Waaw, très bien. Jamono joojee nag fii réew mi diggante avion cag-cag xam nga buñ ciy dawal, mais nee nañu Tijaan yi de nee nañu du ñu seetaan de ñu leen di sarloo de, lii mënta wéy de. Mi ngi la fédération des daayira Tijaan bu Dakar ak banlieue bi nee nañ day dakk nag saaga yi, xas yi si seen kilifa ñoom day dakk di Serigne Moustapha Sy Al Amin.
Waaw, ba pare Mimi Touré mañ topp di ñaawal, nee nañ xaw ma ñaari nit la dajale, mais politique ku nekk benn nit ñaar ngay tàmbale.
Comprendre ñu sax.
Non mais non mais non. Diomaye président mi ngi doog a dox daanaka. Ci raam la nekkoon, dafa tàmbalee di dox. Après nag dina màgg jëm kaw moom boppam.
Mais di ñaawal nit ki naan ko ay benn nit nga am ñaar. Xam nga ci débat yu inutile yoo xamante ne
Laaj leen ba Macky Sall ba Ablaye Wade di romb Macky Sall naan kaan xool ka sa caravane bu ndaw.
Waaw.
Xool ko ñi ko topp
te fekk ne moo koy jëlee ci bopp réew Mais compte sax ci benn la tàmbale.
mi. Année boobu la ko gañe. Yow man, yow Mimi Touré boolewul dara xi wax. Mimi Touré mooy genre bi nga xam ne da lay dóor te loxo Aminata Touré da lay dóor ba nga tëdd te kenn du ko gis, mu xataraay, du tekki musóor, du teg dara.
Waaw, loolay formation Loolay trotskiste.
La muy def da koy def. Non, kii Aminata Touré rek.
Loolay trotskiste.
Mi ngi fédération des daayira Tidiane bu Dakar ak banlieue, récréation bi nee nañ dafay dakk nag. Na ku nekk dellu ci kalaasam. Xamante ñu nag fi coow lee bari rek. Coow lee fi bari rek. Waaye ñenn ñoo la gën a xam kër gu am ay xaj wala déet. Nañu moytu. Ñi ngi nii dànxaafu nañu nag, nee nañ na justice bi wax lu ko may ñoom ci boppam. Ah, mbajum kanam la boroom a koy fajal boppam. Jamono jii nga xam ne waa FDR faru ci opposition bi, ñoom Omar Sarr, Khalifa Sall, nee nañ harcèlement bi nga xam ne moom la opposition bi di dund la ñu bëgg mu jeex ci miim réew, ndax harcèlement bi kat bari na te lii ñuy dund nii waratul mën a continuer. Na dakk nag, ku ne salaamaaleykum maaleykum salaam ñu gàddu yóbbu ca kaso ba, dafay dakk. Jamono joojee nag Amadou Diagne, njiital FOGECA, gis nañu ko jamono ji moo ngi def ay tournée ci réew yu bari nag. Kii nga xam ne moom mooy président bu Congo Kinshasa daanaka dalal na ko, dalal na Amadou Diagne FOGECA, mu jox ko li nga xam ne moom mooy rapport FOGECA bu mujj bi. Ba noppi waxtaane wàllum partenariat ci diggante réewu Afrique yi. Mu ngi ciy def liggéey bu am solo foofee sa Kinshasa, moom di député, mu naan kat député, damay li député Moussa Diakhaté mi. Ah, mën na nekk député tamit.
Waaw, si si.
Amadou Diagne FOGECA lu mën a nekk la. Mu ngoog dem nga ca Congo Kinshasa. L'Observateur, sûreté urbaine bu Dakar, Doudou Wade kon dañu ko convoqué, nee nañu tey jii autosaisine la bu procureur.
Ci sama gaañi la jëm, ñoom lieutenant Fall.
Ah, mooy fa nga demoon.
Adjudant Sarr.
Fa nga demoon.
Waaw, ay jàmbaar bu baax nag, maa ngi leen nuyu baax.
Très bien, kon foofu Li mu wax ci émission bi nag, ci biir faram-fàccee sa TFM, nee nañ dafa méngatle le Sénégal a un avion A337 et le chef de l'État a un Jakartaman. Nee nañu lii daal moo tax ñu ne est-ce que du moo sabab ñu woolu ko ci lii mu wax nii. Nee nañ il serait également mis en cause pour une autre déclaration ci émission bi def na ko ci plateau bi ak Papa Ngagne.
Non, lii non, lii Non, lii est-ce que Diomaye yëg na ko?
Ah, est-ce que Diomaye yëg na ko? Diomaye mooy la personne la mieux informée.
Ah.
Diomaye, ah, bu dee information au niveau, ñun information bi Yamba Mbaye bi la ñu am, mais au niveau moom moo ko yor.
Parce que un politique rek, un opposant wax na la cag-cag man. Non, man gëw ma ne Diomaye dina tardé ci nag, di tardel boppam ci.
Waaw, wax fa dëgg neex Yàlla, lii moom fii réew mi toll ak dynamique bi ñu jël
Xëy na nag procureur day def liggéeyam rek, waaye gëw ma ne président nag, wax dëgg Yàlla, Diomaye nag ak ni mu toll ah.
Ah.
Li tax ñu bëri dégg ko.
Lii lu tax?
Ñu bëri day tax ñu bëri dégg ko après.
Wax day tax ñu si bëri dégg ko. Fii réew mi toll nag, président day tourner, premier ministre day tourner, aña kan la ñuy bataleel? Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci terrain bi. Kan ngeen di batale askan weex seeni jàmbat? Bassirou Diomaye Faye ñu koy xaar dans le sud-est du Sénégal 5 au 9 février. Jamono joojee, mais tournée yi dafa daje. Parce que Ousmane Sonko 7 8 moom mi ngi ci centre bi. Donc du 5 au 9, président Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci tournée. Ilimaanu jëwriñ Ousmane Sonko 7 8 ñoom ñu ngi ci tournée. Yéene kaay bi ne est-ce que tam lii mën nañu ko jàppee ni ndorteelu campagne bu nga xam ne ni wax fa dëgg neex la avant l'heure la. Lu mën a nekk la, ku si nekk mën na xalaat. Comme réew mi léegi boo njortee sax ñu ne la kaay nga wax ju li nga njort, kaay wax ñu liy xew. Doy na waatum. Lii quotidien ñëw na ci Babacar Ngom bu Sedima. Lii nag wax fa dëgg neex ak njàmbaarte la nag. Lii mooy patriotisme.
Dëgg la, dëgg la.
Bu ñuy wax patriotisme dëgg, bëgg sa réew, lii la. Yow ñëpp xam nañ ne yow coow li bu mu amee, yow fexe nga ba ñëpp xam ne lii yaa ko mooma sa bopp. Lii sa titre foncier la.
Dëgg la.
Maa ko moo xanaa su ma neexee jël. Vu que ne lépp leer na léegi. Mu yëkkati 80 hectares jox état. Jox leen ko te nee na amul dara lu ma ci xaar.
Acte de grandeur la bu mag a mag.
Mi ngi nii.
À saluer. Ba pare boo xoolee Mambay na léegi nañu xool ñaata gan ci réew mi ñoo fi yeewu béy.
Ñu jox leen ñu jox leen ay suuf.
ay suuf su bëri bëri ci condition yoo xam ne nii kenn yu doy waar la sax parfois.
Xam nga lii yëfu noblesse la.
Ah.
Il faut nga nekk noble dëgg pour mën a def yenn.
Garmi Il faut nga nekk garmi.
Te xam nga li ci gën a garaaw. Babacar Ngom mañ doon nekk di ko xaxar ak ñoom seen. Mais Babacar Ngom, le villageois yi di dund, Babacar Ngom dund na ko.
Bien sûr,
parce que ba mu tàmbalee 60 000 francs am 120 cuujam. Fa mu mujj mooy Malika gii la dem.
Ca village bi.
Ca àll ba. Ca suuf sa la doon tëdd moo soxnaam ak ay doomam. Yor fa barak. Dégg nga saa waay, noonu la tàmbalee 15 ans mu dëkk ci lampe tempête ak ñoom seen.
Doy na waar.
Am na yoo xam ne di yàq ay gor moo rafetul.
En tout cas def na fi gor. Lijjanti.
Te xam nga li gën a garaaw, est-ce que xam nga Babacar Ngom fa mu am noonu? Côté bi italien moo ko moom.
Ah, italien moom.
Coow ñu italien bi de. Déedéet, déedéet. Italien moo moom foofu.
Dégg
Coow ñu ko de. Ca beneen wàll ga, ñi nga naan hollandais xaw ma espagnol.
Ñoom ñoo ko moom sénégalais bi ci boppam.
ñoo ko moom. Mais sénégalais Mais Mimran ngi nii am fi plus de 10 000 hectares, non?
Hectares.
Est-ce que dégg nga ñu dem kaas ne Mimran warul am fii nii 10 000 hectares?
Lii mooy Sénégal.
Bien sûr.
Malheureusement.
Te dañ ko joxoon loolu bi ñu ko koy jox depuis dans les années 70, c'était pour ñu assouvir demande suukar bi yëpp. Loolu, on est loin de cela.
En tout cas moom def na yëfi gor. Xam ngeen ne maay borom ba mu leer na leen ne maay borom, maa leen jox 80 hectares yi, jox naa ko état du Sénégal. État nag xëj na nag dina ko delloo waa village ba, xamuñu lu mu ci manti doon. Le Peuple quotidien dikk na ci gouvernement incompétent, sortie de Sonko contre la justice, le sévère réquisitoire donc du FDR. Ñoom Omar Sarr ñi ngi nii, ñoom opposition bi nee na nous dénonçons les attaques répétées et honteuses des institutions comme celles encore portées contre notre justice par le premier ministre. Ñoom ji boppam opposition bi takku nañu taxaw. Le Dakarois dikk na ci Mouhamed Diagne mi nga xam ne moo porte plainte baayam ba noppi bëgg koo livrer la justice. En tout cas papa ak doom la.
Man de
Doy na waar de, man lii tamit, lii tamit.
Nit ñi di tarbiw seeni baay.
Waaw, barke baay.
Ngay plainte baay.
Nee nañ barke baay.
Libre nga ci de waaye.
Boo barkeerlee rek, c'est parce que sa baay daa kontaan ci yow.
Man lu ma sama baay mënti def, du ma ko plainte. Xalaatuma ko ci àdduna.
Baay.
Kon affaire bi c'est vrai quoi donc.
Ah, mi ngi nii de.
Ma ne dem ma ko déggee.
Dakar waa de mi ngi nii.
Mais man mii sax gaw ma ko woon, mais apparemment moom it indiwu ci benn démenti boobaak léegi.
Ana Odia. Ana Odia. Andi si benn demande. Ana Odia? Odia ñëw na ci parti socialiste ak seen coow li nga xam ne moom moo rax si ñoom. Mi ngi nii, Aminata Mbengue Ndiaye, ñoom si seen biir daal ñu ngi koy waxtaanee. Xam nu mu demee noonu nag, parti bi xëj dañu bëgg a tëggaat mbir yi. Ayca, la gën a fës si bi la jotaay xibaar moo di Papa Ngagne Ndiaye mi nga xam ne ñu ngi koy xaarandi tey sama kànnuk sûreté urbaine.